Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di leen ko baal. Di wax rek tey dañu indi recette bu gaaw pour idée ndogu yi. Waaw, pour ndogu yi rek incha Allah. Ñett yi, ñeent yi pardon, ngeen seen moom rek lañuy soxla pour suñu croque-monsieur. Ñu ngi nii: pain de mie, fromage, crème ak saumon. Saumon bi bu leen neexee ngeen remplacer ko ak seen jambon blanc. Waaw, yomb na, gaaw na te neex na pour ndogu yi. Ñu ngi commencé nag par jël suñu crème def ko ci suñu fromage, jaxase ko. Crème liquide la. Recette bi daal essayé leen ko pour ndog yi. Ku ci am daal looy xalaat lu may ndogo, lu may ndogo, defal lii. Gaaw na, neex na te yomb na. Mu ngi noonu, ñu jaxase rek fromage bi ak crème bi, daal di jël suñu saumon nag lal ko. Mu ngi noonu, saumon yi lañ jël teg ko ci kaw pain de mie yi, yéen koy gis noonu. Recette bi daal lu ko gën a gaaw ak yomb gisuma ko de. Jël suñu fromage bu ñu jaxase ak crème bi rek daal di def. Mu ngi noonu, def ci biir, tëj, def ci kaw. Gis nga, def nañ ci biir nii. Après nag dañuy jël beneen pain de mie daal koy tëj. Bu ñu paree daal di jëlaat suñu fromage ak crème daal di def ci kaw. Mu ngi nii, yomb na, gaaw na te neex na lool, macha Allah. Ku amul fuur nag, bu la neexee nga bañ a def ci kaw, daal koy kii ak beurre rek, saf ko tuuti ak beurre. Waaw, mi ngi noonu, ñu dugal au four rek 10 minutes, affaire yi neex daal di pare incha Allah. Ñu ñëw dressé. À tout à. Waaw, affaire yi pare na nag, mi ngi noonu, génne nañ ko ba dagg ko ci digg bi, daal di teg boole ko ak suñu salade bu ndaw rek. Macha Allah, neex na, neex na lool, macha Allah. Yéen daal essayé leen ko pour ndogu yi rek. Léegi léegi rek seen ndogu pare, neex te gaaw, te ingrédients yëpp dafa accessible. Fromage kese la, pain de mie ak crème ak saumon. Ku mu amul saumon def sa jambon. Waaye ñu indi leen rek beneen recette sucrée. Ñu ngi noonu. Waaw, recette sucrée bi nag ay chorus la, mini chorus. Macha Allah, neex na tamit te gaaw na. Ñun daal dañoo indi ay recette yu gaaw daal, macha Allah. Farine ngay soxla, nen, tuuti suukar ak tuuti sel ak ndox bu tàng ak beurre. Mi ngi noonu, ndox mi nag day tàng bay bax moom beurre bi. Gaaw la def, gaaw, macha Allah. Ñu jël rek suñu sel ak suñu sucre, tuuti sucre ak tuuti sel rek, daal di def ci ndox mi, yëngal. Mi ngi noonu, def nañu sel ak sucre. Ñu def suñu farine, ndox mi nag dafay tàng bay bax. Def suñu farine rek, daal di yëngal ba affaire yi maase. Mi ngi noonu, ñu yëngal rek ba mu maase. Naa dañuy mujj teg bant bi sax, daal di jël loxo comme moo gën a efficace. Gis ngeen, jàmm nañ ko ba lépp maase rek. Ñu jël suñu nen nag, battre ko. Nen yi jaxase nañ ko, jaune bi ak blanc bi, daal koy sotti en deux fois. Gis nga, sotti, daal di jaxase nen bi ba lépp maase, ñu sottiwaat beneen xaaj. Nen bi dañ ko xaaj en deux fois, dañ ko sotti. Ñu sotti beneen xaaj bi rek, daal di jàmb, pétrir ko ba mu maase. Jeex na, ingrédients yaa ngi noonu. Léegi nag suñu paree dañ koy jël def ko ci suñu poche à douille. Mi ngi nii, pour buñ koy kii saaf, moom la ci biir lañ koy def ci buñ koy saaf. Ngi nii, bu paree nañ wis suñu suukar. Ñun ñoo ko gisandoo, suñu corus yaa ngi noonu, pare nañ, neex, daal di croustillant ba nga ni ma lii lan la. Neex te gaaw na. Yéen daal bu kenn waxati lu may ndogoo, idée ndogu yaa ngi noonu te yeneen a ngi ñëw incha Allah. Ñu ngi leen koy may nag yéen ñëpp corus yi, leen may tamit kii yi, croque-monsieur yi. Di leen wax ni rek bu leen fàtte partager, di abonné, ñu indi recette yu neex incha Allahu rabbi. Mi ngi noonu, may nañ leen ko yéen ñëpp, yéen ñi abonné ñëpp may nañ leen ko. Mas Attitude